Family xibaar yi fii la.
Lu jëm ci xeex jàngoro ji di coronavirus waral ci dëkk bu sell bi di Touba Mbacké tey jii ci alxames ji ñu tëj bépp gox boo xamante ni rek dañ fa raan amalum njaay, rawatina ci diwaan bu Touba marché Ocass, parce que ne setal dëkk bi ngir mën koy pompe. Ginnaaw kuréel gii di Touba ca kanam ba nu génnee seen gafaxa lu tolloog 45 millions jëndee ko ay produit ngir fas yéene pompe dëkk bu sell bi di Touba, rawatina marché Ocass, ngir rek xeex ak doomu jàngoro bi di coronavirus. Gannaaw ba nu gisee ne bi la jàngoro moom mu ngi wéy di lawali bànqaasam ci dëkk bu sell bi di Touba, rawatina ci diwaan bu Sénégal. Jamono jële nag bilan bi nga xam ne moo ci mujj tàbbi rek mu ngi toll ci 100 doomu aadama ak juróom yoo xam ne amee nañ bile jàngoro, juróom-ñeent dong ñoo ci am seen wér-gi-yaram. Jamono ji 96 doomu aadama ñu ngi ci hôpital yi, ñu ngi xool seen wér-gi-yaram. Waaye nag ñi leen di Touba ca kanam ak askan wi nga xam ne ñoo nekkee ci diwaan bu Touba Mbacké fas yéene xeex ak doomu jàngoro bi di coronavirus waral nag tey jii fépp foo xamante ni jaaykat nga woon nekkee ci diwaan bu marché Ocass rek tëj nga sa bitig ngir rek dem ci mbale mi ngir mën a setal bile dëkk, ñu war koo pompe ngir rek mën a xeex ak doomu jàngoro bi di coronavirus. Lu nu mel nag askan wi rafetlu ko, waral ku nekk rek jógee ci kër tëj ca place ngir rek mën a fekkee si mi ne mbale set setal bi la dëkk ngir rek mën koo pompe ngir mën a tàggoog doomu jàngoro bi di coronavirus. Ñi nga xam ne ñoo di takk der itam kenn demul ñu des, ndax nag képp koo xam ne fekk nañ la nga ubbi danañ waxtaan ak yow ba nga tëjaat sa place ngir rek mën a ànd ak askan wi ci bi lépp liggéey. Askan wépp nag takk taxaw rek ngir xeex ak doomu jàngoro bii di coronavirus ba mu mën a teggi tànkam ci dëkk bu sell bii, waaye nag mu jeex ci àddina wërngal këpp, rawatina sunum réew di Sénégal. La mu nekkoon Keba Diallo fii ci Touba ngir Walf Family TV.
Walf Family, groupe bi mën ci Sénégal ci xibaar.